Bu doon 100 la, na ñuy fexe ba mu doon 500, te 500 yooyu bu leen di dagg warul nekk lu diis ci ñoom. Maanaam da ngay comp di comp di comp, boo ko dajalee.
Def ko d'une façon boo xam duñu ko yëg.
Duñ ko yëg.
Très bien.
Donc loolu mën na nekk tey.
Alors daañu ñëw ci taxi yi, mais bu ñu desee ci diaspora bi, monsieur le maire, est-ce que newul yaakaar wu tas ci bu ñu xamee ne y a eu une promesse de campagne ci kaw ñoom bu ñu ñëwee daañu liggéey ba émigré bi du def lu dul xelam, du def lu dul ñëw xel a ñibbisi, en tout cas ci réewam, ndax dina fekk boobaa environnement bu propice pour ñoom seenug dellu si, ñoom ñu accéder au pouvoir di leen solliciter pour financer quelque part un plan? Est-ce que quelque part du évidemment ak yaakaar bu tas?
Waaw, du mën a yaakaar bu tas la sax, mais dañu confronter, maanaam dañu jànkonte ak dëgg gi. Parce que tey booy ut, day mel ni rek booy labat soxna, di nga dig, di nga wax. Booy utit nguur, amaana ba boo sóorul loolu Yàlla ci mbir yi ba pare gëstu état nu muy doxee, parce que état aussi lépp mënul weex tàll wala lépp mënul rose. Ay coono kese la. Gis nga nguur, Yàlla rek la ci mën a dimbali. Man mi ko yor 2022 léegi, ndimbalu Yàlla képp nga mën a wéeru. Yàlla di la dimbali ngay dem, parce que ndam moom fal Yàlla moo ko yor. Ndamit ci liggéey, ci wax mu addu wala nga addu mu nekk, loolu dafa ànd ak ndimbalu Yàlla. Loolu dama bëgg d'abord nit ñi xam ko, parce que américains yi, boo xoolee seen dollar sax, am na lu ñu ci bind "In God we trust". Donc loolu gis nga dafa am lu wér loo xam ne, parce que nguur Yàlla képp moo ko moom. Donc ñun lu ñu am kattan kattan, lu ñu am buzz, am bayre, nit ñi topp ñu jox ñu bopp, bu ñu fàtte Yàlla, c'est extrêmement important. Donc pour man, dafa toll nag ñu wax immigré yi, wax sénégalais yi dëgg ne lañ diggoon peut-être lépp mënul nekk jooni jooni. Loolu day gën a yokk sax le contrat de confiance bi nga xamante ne mu ngi dox diggante ki ñu fal ak ñi mu war a jiite.
Très bien, alors.
Donc loolu moom lu ci am solo la.
C'est important. Alors selon vous, lan moo ñu yóbbee ci soxla xaalis tembe tembe te mu gaaw loolu war a bar fu ñu ko mën a amee nañ ko jëlee noonu? Lan moo ñu yóbbee selon vous cette situation?
Parce que nguur gi toog dañu diggee lu bari te askan mënul xaar. Parce que aussi nit ki ku xëy, ah, di nga am yaakaar. Booy voté da ngay yaakaar ne diw bu ñëwee, amaana ba sama pouvoir d'achat, maanaam li may am weer wu jot pour dundal sama njaboot, dina yokk, courant bi dina wàññeeku, ndox mi dina wàññeeku, carburant bi wàññeeku. Outil yooyu tey bu wàññeekoo mooy am jeexital ci panier de la ménagère. Donc tey nit ñi aussi bëgg nañu dem, bëgg nañu dikk ci anam yu sell. Maanaam bëgg nga tey jóge Fatick dem Kaolack, ndax Fatick Kaolack am nay jamono maara day taali, di nga def ay waxtu si yoon bi ndax tali yu bon. Donc nit ñi tey aspirer nañu à un mieux vivre, maanaam tey seen dëkk baax, seen dëkk rafet, seen dëkk sell. Te loolu nag dafa soxla pour état bi mën ko def ay koom. Benn inondation yi, gis nga coono yi mu jur yépp, ah, maire bu ñëw dañ la koy xëpp coow li, te fekk yow du sa sax domaine de compétence, maanaam du sa wareef, wareefu état la. Yow da ngay am ñeewantal sa askan rek nga dem jàpp ci. Donc laaj laaj yu bari yooyu, bëgg-bëgg si suqali réew mi, bëgg développer agriculture bi, amaan na ba mooy tax état bi aussi di soxla koom. État bi aussi li muy am ci recette, li ñuy collecté, mënul faj soxla yi état bi di am, parce que budget prévision la ci recette, maanaam ci ressources yooyu outil ak ci dépense. Donc faaw nga canaliser recette yi ba noppi. Mais nag liy indi tey état bi di dem ci marché bi di uti xaalis ba mu jaral tey privé bi di ci dugg, nga dem Abidjan au niveau de la BRVM, mooy banqaas bi nekk ci sous-région bi tey arrangé appel public à l'épargne yi, di ko contrôler, di ko organiser avec l'aide ay société de gestion yi. Donc loolu ak d'intermédiation yi mooy les SGI, lu ci mel ni, du ma tudd tur sax si effectivement, sinon plus lay nekk, mais SGI rek. Ah, donc ñoom ñooy gunge état bi ci loolu. Li koy indi surtout mooy le déficit public. Maanaam tey nga prévoir 5000, nga xam ne ak sa recette yi ngay collecté ak dons yi ngay am ci bitim réew ak li la FMI di dugalal, Banque mondiale, sous forme de dons, sous forme de prêt, et cetera, ak li la bailleurs yi yenn yi, lu ci mel ni dëkk yu am alal comme Arabie Saoudite, dons yi lay mën a may ak Chine par exemple, du mate li nga bëgg. Donc da ngay obligé dem ci marché financier bi, def appel public à l'épargne, xëcc fa alal booy leb. Da nga koy leb nag, kenn mayu la ko. Da nga koy fay si 3 at, si 5 at, ci 10 at yoo xam ne taux d'intérêt bi mën na nekk ci diggante 3 %, 3,5 %, et ce qui est très rare ci jamono ji, ci contexte économique bi, mais environ 6,5 ba 7 %. Léegi ci ngay mën a combler nag sa déficit budgétaire. Mais nag leb baax na, mais na dam jeexital ci économie productive, maanaam économie buy juraat koom.
Mais leb rek pour tabax infrastructure, bon, man ànduma ci trop. Te loolu man sama vision économique bopp la. Dama ne bu ñuy leb, nañu leb pour jàppale le tissu économique. Nañu jàppale.
Xam ne dina am après
Dina am jeexital, maanaam nañu fexe ba mbay mi ñoŋ. Nañu fexe ba rendement à l'hectare yi baax ci ceeb bi, ci maïs bi, ci sorgho, ci dugub bi, pour mën a assurer la sécurité alimentaire, maanaam nga xam ne ñun duñu jéggaani pour jënd ceeb.
Très bien. Alors pexe du jeex, moo tax ngir utum xaalis boobu, état à travers Sonko ak Diomaye ñu koy incarné, bëgg nañu taxer jeu de hasard yi, cigarette beeg transfert d'argent yi, ba ci sax alcool bi. Loolu it pexe la, pexe du jeex.
Waaw, mais xam nga, trop d'impôt tue l'impôt. Da ngay imposer ba mu bari, faf nag mbir mi dañ. Te bu ñu fàtte benn mbir, dañu nekk dans une zone économique de libre échange muy la zone UEMOA. UEMOA dañ la ne mën nga jëlee marchandise Côte d'Ivoire dugal ko Sénégal, warul am benn gàllankoor pour sénégalais bi mën ko jot, parce que c'est un marché unique. Donc tey loolu bu dee da nga taxé lu bari, ndax man ci wàllu sinébar beeg sàngara bi ak jeu de hasard yi, par respect pour sama wasila Seydina Limaamu alayhi salaam, mënuma ko défendre. Mais je parle de l'aspect industriel. Tey am na lu ñu doon wax manufacture de tabac ouest africain, MTOA. Dañ doon defar li ñuy wax tabac, maanaam cigarette. Ñoom dañu jóge Sénégal. Lu ci bari ci seen matériel yóbbu ko Côte d'Ivoire.
Bien sûr.
Te loolu ci cause yi mooy lu ñu mën a teg ci table ji. Mooy marché bu amatul lu ñuy wax compétitivité benn, ñaarit taxes yi xaw a bari.
Dafay bari.
Donc loolu mën na am jeexital.
Day tax industrie yi tuxu.
Mën na Mën na nekk.
Comme ni nga ko waxee. Dem ci yeneen.
Mën nañu dem ci dëkk yoo xam ne ñu ëpp souplesse.
Absolument.
Parce que dëkk yooyu amaana ba lu mel ni Côte d'Ivoire, boo fa demee tey, ah, wax dëgg Yàlla, boo amee sax 1000 ci njaboot gu mag, mën nga cee añ, reer, ndékki. Ce qui n'est pas le cas au Sénégal.
Au Sénégal, oui.
Parce que fii dund gi cher na, mais Côte d'Ivoire tey seen ñaam bi yeeg seen ñaam yeeg ak acekeek yooyu la ñuy gën a dunde.
Am nañu ay ressources yu
Am nañu ressource, waaw. Mais tey donc taxe bu bari, wax dëgg Yàlla, mën na rey tissu économique bi.
C'est ça.
Mën na rey entreprise yi. Donc man ci li ma jàpp mooy élargir assiette fiscale bi, wàññi pression bi. Loolu pour man, li ñu naan on tue pas la poule aux œufs d'or. Ginaar gi lay nenal bés bu jot, bul ko rey. Sàmm ko, yar ko, tatagal ko ba muy gën a jur. Waaye waroo ko teg lu diis.
Waroo ko teg lu diis. Alors Vous êtes maire dans une localité, vous êtes mieux placé, monsieur le maire, nag ngir xam lan la askan wi di dund ci seen wàllu nekkin, dund bu cher bi, wax nga ko léegi, économie bu lompoñu bi, pouvoir d'achat daanaka existé wul ci Sénégal yi.
ba mu faf.
Ci jamono jooju ñuy dund ay inondation daan ci ñëw sax. Naka nga jàngatee maanaam ni Sénégal mel nii ci dund bu metti sur le plan économique? Est-ce que yéen a ngi koy sentir? Est-ce que yéen a ngi.
Sentir nañ ko de.
Ah, lu tax?
Ñu ngi dee, weesu nañu sentir, ci dee lañ toll.
Parce que vous êtes sollicité.
Non, parce que maire tey, man sama bureau bés bu jot maa nga fa.
Recevoir.
Altine ba àjjuma. Di nga dalal ku nekk, di nga dalal ay kilifa yoo xam ne seen sutura warul xawee ko, di nga dalal askan woo xam ne sonn nañu, jaaxle nañu. Donc tey maire mooy njëkk a daj mititu askan wi. Maanaam xolu askan wi tey buy battre, maanaam buy yëngu, deretam di daw ci lu tàng, maire moo koy njëkk a yëg. Te maire nag moo gën a sonn ñëpp. Du ma ci dugg tey ci débat bi parce que loolu indiwuñu fi, mais maire amul outil yu dëgër yu ko permettre muy assister population. Moo tax dafa laaj tey jàngat bu rëy. Tey pouvoir d'achat ménage, maanaam li koy may muy jënd di dund dund bu sell, daf ci am ay gàllankoor yu bari. Bi njëkk mooy wàllu courant bi. Tey Mohamed, immeuble boo romb, lampe xonk yaa ngi tàkk.